Jërëjëf Aliou Ba, Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi. Yaa wax ni Sénégal yéex naa qualifié Coupe du monde, changé nañ casque yi ci lendemain qualification Sénégal ca Qatar. Naa ni lii du ñàkk waa fédération ba yéen ko may ñoom ma naan xam naa lii lañ yoroon ci stade ba doon ko reporté pare indi ko. Loolu la mën a demee. Ayca, maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. Bienvenue, ñu ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg équipe bi nga xam ni moom laa ci tàmm àndal, Passe Partout ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax a baax, Ababacar, dellu am mbégte di ànd ak yow ci xalaas, di ànd ak waa Sénégal. Maa ngi nuyu également Passe Partout bu baax a baax.
Passe, sama waa ji.
Maa ngi ziar Aba, di la nuyu, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yi ak internet yëpp, di ziar ñëpp. Daa mel ni effet secondaire mi ngi doog a ñëw ci yow de.
Mooy yan?
Sa voix bi.
Mu ngi ah bu non non non, damaa sonn rek, damaa sonn ba tey. Su ma paree damay am ngan di weekend bu mag, ma ci noppalu ko ba sama xol bi seet, te weeru koor baa ngi ñëw. Tuuti laay wax. Ndiaye, lu partenaire yi wax.
Dañuy tàmbalee ak Mion mi indi téléphone yu baax yi te wóor, garantie ba noppi yomb. Mion, ni ma koy waxee, gaamu téléphone la, am Android, am téléphone simple, am tablette. Ci Android yi ñu indi bokk na ci bii di Mion Q11, 27 000 lay jar. Te lu téléphone am so lu téléphone luy nekk ci téléphone bu baax rek mi ngi ci Mion Q11 bi. 4G, Android 10, 5.5 pouces, mémoire 8 giga, batterie 2800 mAh, di jël ñaari carte SIM, am sécurité bu mat sëkk ndax empreinte digitale moo koy tijji wala Face ID. Ni ma ko waxee, 27 000 lay jar. Am na beneen bu ñu naan Mion Q13, boobu it Android 10 la, mémoire 8 giga, batterie 3000 mAh, ñaari carte SIM lay jël, empreinte digitale la koy tijji, yomb ba dee, di jar 28 000 francs CFA. Mion ak gaamam it am na beneen bu ñu naan Mion Hot 3 wala Mion Hot 2. Bu subaa dinaa leen wax li ci nekk. Li ma leen mën a wax daal mooy Mion Hot 3 bi yomb na, 43 000 lay jar. Mion Hot 2 bi di jar 38 000. Fépp fu ngeen dem ci jaaykatu téléphone fii ci Sénégal, laajte leen téléphone Mion, tablettu Mion wala Mion téléphone simple yi. Te nag na seen xel dal ndax am na service après vente bu leen ciy gunge, nekk Grand Yoff, jàkkaarloo ak église Saint-Paul. Ñu garanti leen téléphone yi 12 mois. 33 827 37 96, 33 827 37 96 mooy numéro téléphone bu service après vente bu téléphone ak tablette yu Mion. Optique Vision Plus Sénégal, partenaire ci xalaas, partenaire ci waa réew mi, di leen gërëm bu baax a baax. Lu ngeen soxla ci lunette rek, dem leen ci boutique yu Optique Vision Plus Sénégal yi. Showroom bi mi ngi Cypress 2 ci VDN bi, dend ak hypermarché exclusive. Am nañu place Optique Vision Plus Sénégal ci Kër Mbay Fall, beneen place ci Mbour ak it ci Touba. Ubbi nañ fa boutique Optique Vision Plus Sénégal. Promotion bu am solo nag moom lañ leen di waajal ci koor gi, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, tudde ko suukaru koor, ci ay réduction yu am solo ci njëgu lunette yi, cadre lunette yi, ba ci accessoire lunette yi. Optique Vision Plus Sénégal, seen numéro téléphone di 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Yem foofu ci partenaires yi ba ci kanam, Ababacar.
Kañ la ñuy commencé woor, Passe Partout?
Xam nga ko ma de.
Woor gi, koor gi day am xalaas.
Waaw.
Dañuy xalaas.
Xanaa xamoo xalaas bokk na ci li gaañ yi di dàqee koor jamonoy koor. Li gën a metti ci koor mooy yeewu fajar.
Waaw, mais tamit comme li gars yi bëgg moom mooy woor, xalaas gi di ñu dàq di ci seen temps nit ñu ci rey ci xalaas bi, mais ñun ñuy woor ba pare toog ci xalaas gi di wax ñi, est-ce que yaa ngi ñuy bàyyi xel?
Waaw.
Man damay laajte rek, dañuy waxtaan.
Ah Aba.
Ndiaye, man yoo mënoon yu bari mënatuma ko, maa ngi jël âge.
Ne li leer ba leer, mais musuma fekkee koor gi ñu tëj xalaas bi.
Ah.
Musuma fekkee fu ñu ko tëjee ci xalaas
Non, waxuma ñu tëj ko de, néew ma ñu tëj ko de. Man ni heure bi rek, man problème mu heure yi laay wax de, ndax 18 h 05, 18 h 10 arrangé na leen ci xalaas gi way yéen wala dañuy waxtaan rek.
Man de déranger wu ma.
Aba, xam nga lu gën a metti ci àdduna? Woor di revue de presse. Ban heure la ñuy xëdd?
Ay 5 heures moins de.
5 heures man ma xiif.
Ndiaye de teel a mar.
Wax ji la.
5 heures moins, man 5 heures ma jeexal, te terewul da bu koy muñ.
Ndiaye, na nga sant Yàlla de. Woor di sat bu sàmb fee mbaa ñaari lan la xalaas wax yow nga ni.
Yóbbalu bés.
Dara dara yomb ci de, waaye sant Yàlla rek.
Sant Yàlla rek.
Ah.
Moo gën toog de.
Sant Yàlla rek.
Moo gën woor di tëdd di nelaw ba timis, doo xam loo ndogo wala doo am loo ndogo.
Foofa na.
Sant Yàlla bu baax.
Foofa na.
Sama kër.
Ah, bettu ma.
Lan la?
Weexaay bi.
Tey weexuma nag.
Ah.
Ndiaye, barki Yàlla tey weexuma.
Aba, seetul.
Non non non, weexoo weexoo weexoo.
Non non.
Non, weexoo weexoo, xam naa diw woon na, may weexoo de.
Aba, seetul.
Non non, ankay. Damaa diw, sama yaram moo bëgg diw. Damay diw mu naan lépp ci saa si. Passe fa la xalaas yi wax nga ni.
Yóbbalu bés bi. Waaw.
Mooy lan?
Abaa, xam naa du déglu RFM matin, moo tax xalaatu démb bi.
Ndaw si fi jàlloon doon laaj question bi tontoom.
Nañ déglu.
Déglu.
Waaw, su fekkee ni nga ma wax lii noonu la demee, nit ñi war nañoo jàngi ci lii, surtout parents yi. Ñu jàngi ci lii, bañ a may nit ku mu bëggul, parce que conséquences yi muy jur diggante nit ke boroomam, te fekk ne parents yi ñooy sabab yi, loolu benn la ci. Wante nga xam ne sëy bi dara sikku ci, dara sikkugu ci, mooy moom ndaw si jabaru waa ji la, waa ji jëkkëram la ba léegi. Kantaa nag bàkkaar bi nga xam ne mi ngi koy def di ko séq ak faram boobu, loolu na ko arrêté te tuub ko digganteem ak boroomam, te tuub ko digganteem ak boroomam. Kooku muy wax ne faram la, mu xam ni ñoom ñaar li ñu nekkee neexul seen borom, nañu arrêté loolu ñuy def te tuub ko seen digganteeg seen borom. Doom bi nga xamante ni bi moo juddu ci biir sëy bi, feek jëkkër ji dàqu ko, jëkkër ji neewul doom bi du sama doom, doom bi ci lislaam dañuy considérer ni doomu waa ji la. Loolu mooy li ci am. Waaye moom li mu war a xëntewoo, warul woon xëntewoo sëy bi, bàkkaaram boobu lay war a xëntewoo digganteem ak boroomam. Bu lijjantee bàkkaaram boobu ba tuub ko, fàtte waa jële nga xam ne mayuñu ko ko, te des ci sëy bi, tuube ko bàkkaaram bi, jéem a sellal li des ci dundam. Bis bu waa ji xamee ne nag lii ñu ko def loo ni nangu loo ko ko, doom ji keneen moo ko sëy ak moom ba mu juddu ca, ñu jiiñ ko ko, waa ji dàq doom ji ne juruma ko, su boobaa la ñuy dàgg dàq doom ji, sëy ba ñu seet nan la ñuy def ba dindi sëy ba, parce que waa ji bu dàqee ne juruma doom ji rek, su boobaa sëy bi dootul valable.
Loolu de leer na.
Waaw, loolu nag Ndiaye mooy élément bi fi jàll démb. Ndaw si nga xam ne dañ ko may jëkkër ju mu bëggul, mu dem nekk ak ka mu bëggoon ba ëmb jóge ca.
Waaw, moom lay leeral fi mu ne li ko li mu war a def.
Voilà, mu doon laaj.
Jërëjëf, loolu baax na ci. En plus képp koo xamante ne ci yaa ngi ci situation bi.
Bu ni mel, waaw.
Baa nga gis ku nekk ci situation bi, nee ko bu dee jullit la, lii la ko ci diineem wax. Gërëm bu baax a baax oustaz Mor Thiam.
Waaw, moo tax.
Xam nga ñoom oustaz it seen traite yegsi na.
Ñoom ñoom moom weer wi.
Waaw, te daaw ak daaw jéeg doxul ndax Covid bi.
Weer wi seen weer la.
Conférence amul fenn.
Ren de lépp dina am moom.
Incha Allah.
Incha Allah. Léegi fi ñu toll nii dafa leer.
Waaw.
Mu ne na femme bi tuub.
Lu ne nag yaa nga ci, waaye na nga maandu ci conférence yi nag.
Te lam nekkoon mu bañ ci duggaat.
Bu bañ caa dellu te doom ji.
Kan ngay waxal ni?
Waaw, yow.
Ndiaye.
Yow.
Ah, pour man passe ngay wax.
Mu ne lu ne yaa nga ca, waaye na nga maandu ci conférence yi.
Conférence gi de mën naa ko ubbi moom. Oustaz bu ne mën naa la defaral kii première partie. May la nga ñëw.
Oustaz Assane Seck moo doon organiser benn forum Yoff, tudde ko FIPA.
Fii.
FIPA, forum ci wàllu jàmm. Mais FIPA la ko tudde.
Fii pa.
Mooy seytaane bu mag.
Seytaane la kay.
Bu mag sax kay.
Fii ba.
FIPA ci wolof.
Mooy seytaane.
Seytaane bu mag. Léegi moom forum ba FIPA la ko tudde, te nee na jàmm la ca doon waxtaan.
Loolu kay jàmm du fa yàgg.
Mu ne ko naa bàyyi ba forum bi passé, ma soog a wax li ma xalaat, Oustaz Assane Seck.
Dégg Léegi nag xale bu judd ci diggante boobu, du moment que ci biir sëy bi la juddoo rek.
Yow li Yàlla nga ni. Kee mooy bàyyi.
Borom kër gi mooy bàyyi.
Dëgg la.
Eh waay Samba.
Dëgg la.
Ah, loolu la charia wax de, Ndiaye.
La sariya wax de.
Dañ dem Aba.
Mais nee na bu ko jëkkër ji bañee.
Waaw, bu fekkee buñ demee ba jëkkër ji bañ ko nag.
Waaw.
Bañ ne juruma ko.
Waaw.
Su boobaa nag la ñuy doog nag taxaw nag indi question réponse.
Jeex na.
Waaw, Ababacar. Élément bi yàgg na fi trop, Ndiaye, mais dafa am prétexte bu tax mu génnee ko.
Lan moo tax?
Yaa ngi gis démb ñu ne fële ca Tëngéej dafa am benn ñu yor clando di wër, maanaam dañuy yeb jigéen yóbbu la ba ci àll bi, sàkku la, maanaam violé la, ba def ko benn alkaati bu jigéen. Démb bi loolu amee, man ci guddi gi woote naa Tëngéej ci alkaati yi ma xam foofu, ñu confirmer ma xibaar boobu noonu.
Ne am na.
Ne am na. Ki ñu ko def GMI la nekk. Mu niroo lool ak li dal ndaw si diggante jam ñaajo, mu doon dem Mbuur, yéeg benn oto, oto bu mu fekk ci góor ci li mu wax ak benn couple. Bi ñu demee ba benteñe ci la oto bi dugg ci àll bi, moom tamit ñu def leen la même chose, te ñooñu tamit clando la ñu yoroon, nekk ñetti góor.
Dañ ko violé.
Dañ ko violé ay 21 heures. Ba mu fa jógee daw di génn, am na ku mu dajeel. Ki mu dajeel jokkoo naa ak moom, parce que kooku moo ko yóbbu ba jël ko oto, jël numéro am.
Ndaw si dina wax, kamu dajal tam dina wax ci yenn circonstance la ko gisee. Waaw.
Après ma wax la li ma ci xam.
Déglu ndaw si.
Lundi ci ay 6 heures la daal ma jógee yéen dem jam ñaajo. Léegi nag moo demee jam ñaajo, ma jël foofu oto bi jëm Mbuur daal. Léegi nag oto bi ma jëloon pour mu dem Mbuur naka de ay oto ban la daal, taxi la. Léegi nag chauffeur bi ak ci toogoon ci kanam naka de dil la ba ñu duggee laaj nañ paas nañ jox ko. Léegi nag si la demee mu ne Mbuur la jëm, muy dem di dem ba si yàgg am ku génne ci ginnaaw maa bi kole ñu. Léegi nag ba mu kolee noonu mënatuñoo wax, mënatuñoo def dara daal.
Yéen ñaata ngeen woon ci ginnaaw?
Ñett, ñaari jigéen ak seen bu góor. Léegi nag soo ñu yóbboo noonu dugal tuuti rek jàdd ci benn tali dugg ci àll bi. Bu mu duggee noonu ci àll bi ba ñu wàccee noonu ba léegi bu ñu doon sàkku jabaru bu góor bi. Léegi nag ku jigéen ku góor ki dañuy bañee noonu, léegi seen ko jëmee ñaari jam. Léegi bañ sàkku noonu seen paree moom kon ku jigéen ki ñu rek. Léegi ñu man tamit ñu veere ba pare ñu may waajal ne nañ may rey noonu am oto bi yëngatu di ñëw, ñu ni riir oto yi ñëw, nañ ko xool bala moo ñëw si ñun yam problème. Léegi si lañ defee noonu rek si laa riccee daw santeeg benn waay ci la ma sauvé nag.
Ki leen xoj ngeen fu nekkoon ci maal oto bi?
Waaw, foofu la tëddoon ci maal oto bi.
Waaw, léegi moom li ma jaaxal mooy benn nit nan la mën a xojandoo ñett nit?
Ah, moom daal xaw ma nan la defee noonu, daa ñëw rek wërale ñu kool gi daal. Mais kol dañ ko kolee kees wee.
Scotch yi.
Waaw kay, ak bi ñëwee yëgu ñu ñëw rek kole suñu baat yi, ci la commencé kole suñu gémmiñ, kole suñu loxo yi.
Yéen ñett ñëpp?
Ñu ñett ñëpp.
Te benn nit moo la ko def?
Dañoo boole kool gi, waaw.
D'accord, léegi bi ngeen eggee ñaata nit ñoo leen sàkku?
Mooy moom ñetti nit kese ma sàkku.
Ñett nit ñoo la violé?
Waaw.
Mooy chauffeur bi, ki toogoon ci kanam ak ki nekkoon ci maal bi.
Waaw, te fekk te ñoom am na ñeneen ñu bàyyi woon foofu ñu leen di xaar.
Fi ñu leen yóbboon lan la, kër la wala lan la?
Du kër de, ci àll la. Mais nañoo mën ni foofu miile foofu daal boo xoolee ba xool xaw nañ faa yàgg ñoom. Noonu ñu kiiwee ñoom ba mën bu ñu ñëwee foofu xaw nañ faa yàgg. Noonu la demee.
Léegi bi nga rëccee ba daw ba ci nga dajeeg waajooju noonu?
Waaw, si laa tëjee waaj nag ci li ma sëfee mais li la nekkoon daa danger lu ma xaasa ngay wax nañ dem gaaw. Waaw, moom xam na ko.
Bi nga ko gisee est-ce que wax nga ko ni ko dafa am ñu ñu rey foofu?
Waaw, wax naa ko, mu ne ko am nañu nekk foofu.
Lu ñu rey foofu.
Moom si la ma ne sama benn mag am na lu yàggul tuuti rek ñu sëf fi benn moom tamit benn ku mag. Ñu nangu xaalis bi yëpp violé ko bàyyi ko mu dem. Waaw, noonu la demee kay.
Mais léegi lan moo tax léegi nga ànd ak ay nit ñu rey leen foofu, yéen ngeen bàyyi leen foofu dem?
Déedéet, dama risque ñoom ba ñuy xool noonu. Ba ñu ma mënee daw may entraîné moo tax ma daw rëcc, looloo tax.
Mais ñaar ñëpp dañ leen rey, ku góor ki ku jigéen ki?
Waaw, mais ci jigéen ko moom dee woo nañ koo jëm rek, mais man xaw ma nag ci diggante bi dee na am te mais moom ku góor ki woon leer na ma ne moom dee na.
D'accord, léegi bi ngeen fa jógee est-ce que dem ngeen gendarmerie wala police?
Waaw, dem nañ, sama papa dem na ko.
Yow dem nga hôpital?
Dem naa hôpital, waaw, ba ñu faj ma dara bi sax li ma jënd bariwul, yi ci desee dañ ma koo may.
Bind nañ la kayit bi wane dañ laa violé?
Déedéet, ay kii la dañuy bind ay ordonnance ak yooyu, ñoom ñu jënd bi ñoom di ñun ma jënd ko. Ci la tamit foofu noonu seen chef mu ne mënoon ngeen koo bind kayitu violence ndax fu mu dem ñu gëm ni ci dañ koo violé. Mu ne ñoom sax gëmuñu woon, wañ ma xoolee ba fekk ne seen may doo ko gëmee. Ñu ne ma ndax lii boo indi ko it ñu bari duñu gëm. Moo ko wax nag man dëgg nga wax.
Waa police ñoo ko gëmul?
Waa police bi ma leen ko wax naa leen ko bañ ne ma waa nañ déclaré foofu, mais man joxuñu ma kayit. Nañ maa ne waa nañ lu si mënti am nañ la woowaat, mais dañ ko déclaré même hôpital tamit déclaré na.
Bi ngeen dem police yaa sa papa àndoon?
Waaw, maa sama papa.
Dégg nga Aba. Man nag li taxoon ma xawoon a réticent, du noonu lañ koy waxee Njaay. Li taxoon ma xawoon a réticent ci élément Waaw, dañ ciy tudd wàllum faat bakkan.
Maanaam nga teyoon ci daal.
Ma vérifier vérifier dégguma ko fenn. Mais démb bi ma wootee di vérifier ci affaire policier boobu ñu sàkku ci Tëngéej aussi, fait yi dafa am yenn même fait yoo xam ne dañoo méngoo. À savoir oto bi ñetti góor ak scotch bi mu ci wax. Effectivement da cee am. Ndax nag rey gi dëgg la wala du dëgg wóoruwuma, mais daal li mu wax ci viol bi ak oto beeg ñett ñi dégg scotch bi moom yooyu mu ci wax ñëwaat na ci mbirum policier bi ñu sàkku ca Tëngéej barki démb.
Mbirum policier boobu.
Waaw.
Tey gis naa ci journal Les Échos. Mu ne ñi ko def, jàpp nañu leen.
Waaw, mais am na ku daw.
Ñaar la ñu wax. Muy ki doon ki moom kalando bi nga xamante ne ji moom la ñuy utiliser comme taxi kalando. Bu ñu ci dugalee yóbbu la fenn def la li ñu def ñoom ñett. Ak ñaar ñi. Nee nañu bi ñu demee seen kër ñoom di ñi def loolu.
Waaw.
Gis nañ fa ay bagages yu ci mel ne ay kii nu mu tëddee sàngara. Ay greffage, ñu baal ma. Ay sili bu jigéen. Yooyu yëpp fekk nañ ko fa. Léegi nag leneen loo xamante ne jiit am na ci. Mooy liñ ko jot a def ci ay jigéen ëpp na 20. Dañ jot a violé ci ay jigéen ëpp na 20.
Am na ci ay femmes mariées. Ñu ngi ciy wax sax benn mère boo xam ne am na 62 ans. Ñoom ñoo ko def. Léegi nag jàpp nañu leen. Waaye police bu Rufisque moo leen jàpp ba defeere leen. Képp koo xamante ne ji njoxtu nga ne yow mas ngaa jaar ak ñoom fii, demal police.
Bu Tëngéej.
Waaw, ñu lijjanti la ko, parce que boo leen gisee di nga leen xàmmee. Voilà.
Wala mu nekk guddi sax. Te nag gis nga aussi tamit, Ndiaye, dafa am lu may waxaale ci loolu, ndax démb dafa am ay policiers yu bëri yu mu interpellé, surtout ñu jigéen ñi. Que nañ leen dimbali. Soit ñu ne ci commissariat yi ak ci gendarmerie yi. Bu ñu wàccee yenn heures yi, nañ leen dimbali oto yi di leen yóbbu. Parce que tamit c'est pas sûr jigéen nga monter ba guddi yenn heures yi, nga wàcc yow kese di ñibbi. Parce que ndaw soosu bi ñu koy kar di ko sàkku, waa ji mi ngi naan ko carrément xam nañ la.
Dañ ko topp.
Xam nañ la, xam Waaw.
Xam nañ heure bi ngay wàcc.
Donc policiers yi, wax dëgg Yàlla, seen groupe WhatsApp yi ñu ngi ci doon waxtaan ci yooyu. Pour seen sécurité ñoom aussi, surtout jigéen ñi, surtout jigéen ñi.
Xam nga man nag mbiri police ak gendarmerie ak soldat, damay bëgg su ma ciy wax, parce que da di loo xamante ne ji ku ci dugg engagement personnel moo la ci dugal. Donc waroo ci yëkkati benn kàddu buy décourager ka ca waroon a dem. Moo tax du ma ci bëgg a sori, mais lu wér nga wax. Sama xol day jeex su ma gisee takk der buy autostop.
Autostop surtout.
Takk der bu taxaw di xaar ku ko yóbbaale. En tenue ak li muy représenté. Mu taxaw di xaar ku ko yóbbaale, su ma ko gisee sama xol day jeex. Daanu nag dajul suuf. Xëy na même buñ amee yéene ji, mënuñu matale fépp. Xëy nag mbir la mu ñu jar a xool moom. Parce que doomu aadama bi sol tenue taxaw, police nationale lay représenté, institution lay représenté ci réew mi. Donc autant ni ñuy sàkkoo ci moom fu mu taxaw mu nekk fe lu rafet ngir li mu représenté, ñi leen yilif it nañ leen di dimbale. Voilà, parce que li ma la wax rek, man sama xol day jeex. Man mën naa taxaw d'auto stop. Yow mën nga ko, Aba mën na ko. Ñoom bu ñu solul tenue sax mën nañ ko de. Mais bu ñu xasee ba sol tenue moom, soit y a deux choses: nañ leen dimbale ba fu ñu jëm ñu am lu leen yóbbu, bu dee ci si mission la ñu nekk. Bu fekkente ne nag nañ leen ci jàppale daal. Bu ñëpp nag nañ leen ci jàppale.
En tout cas ñi ñaar war nañ ko xool ci ñi ñu violé. Psychologiquement. War nañoo dem hôpital ñu xool leen. Ak côté seen wér-gu-yaram, ñi doon violé, naka lañ leen doon violé côté santé. Bugguma wax le mot fii. Mais war nañ leen a yóbbu xool leen parce que ku violé lu mat 20 personnes, xamuñu loo doon utiliser, xamuñu nan nga daan kiiweeg yooyu.
Après war nañu am suivi.
Donc vraiment loolu war nañu xool ak feebar yi ni mu baree ci réew mi.
Beneen bi ci topp mooy bu fekkee àtte nañu leen ba mu wér péng ne liñ leen di tuumaal ñoo ko def, lay war a sori buñ leen bàyyi, bu leen fa grâce génne, bu leen fa dara génne.
De grâce.
Voilà.
Man ko de grâce, bu leen fa grâce génne.
De grâce.
Fu ñu jëm?
Damaa bëggoon ñu déglu waa ji nga xam ne moom moo dajeeg ndaw si bi mu rëccee.
Ki ko wutal oto.
Mooy bi femme bi Ñu jox ñu.
Waaw. Déglu.
Mardi ay 21 heures laa dajeeg moom muy daw tali bi fi mu ne woon moom amul xat-xat parce que AC tali bi fii dafa wet di nga daw diir door a jot ay nit parce que diggante bi dafa xaw a sorante diggante Nduxura ak Benteñe la. Te moom fekk naa ko muy sol yeerem daal laa la soluloon yoruloon daal moom parce que maa ko jox daal. Damaa dajeeg moom, moom dawul ñëw ci man direct, damaa jóge si dëkk bi di ñib si mu dajeeg man ci tali bi, ci laa ko indi fi ma loose. Xam nga fekkul ma sorante fi ma loose, ci laa ko indi ndax am na ñu mu àndaloo nag. Loolu yëpp jotuma ko enquête. Laaj naa ko daal, ma ne ko ma mbaa defuñ la dara, mu naan ma def nañ ma dara. Loolu moom wax na ma ko, mais man moom laajuma ko ndax bari woon nañ ci oto ba ndax bari wuñ ci, parce que dama koo laaj mu ne ma fay naa paas ba pare. Loolu la ma wax. Nee na biñ ñëwee ba ci tabax bi ngandi bi foofu, ñu ne ma daa am bagage yi ñuy jël foofu, ci lañ jaat foofu def ko liñ koy def bàyyi. Loolu daal wax na ma ko moom. Dama koo gis rek, xam nga sama yërmande rek, loolu moo tax sax ma gis ko yërëm ko, ma ne ko xaaral ma yóbbu ko. Lii yëpp xalaat na woon naa ko ci, xalaata woon naa kii mbaa du bandi, mbaa du ma dem ba foofu mu indal ma ay problème. Loolu yëpp xalaat naa ko, mais loolu moo tax ma indi ko bu kër gi ma loose ba ñëpp gis ko, ma koy door a nangoo gunge pour jox ko paas mu ñibbi. Mais xale yi jigéen ñi léegi mooy loolu. Nee naa ko yow foofu kaar yi ñu ngi nii dem Mbuur direct, lu la teree woon nga dugg ci kaar yi dem. Mais oto boo ci duggee fekk fa benn nit kese mun na départ ak yow, xaw ma ñaari la, xaw ma benn nit, yow dangay xalaat nga xam ne lii wóorul. Oto bu yorul client nan lay déparé jam ñaajo nga dugg ci. Man xale yi léegi mooy loolu. Loolu moo tax biñ ma waxee waxu rey Loolu moom ci yow laa ko déggee sax, loolu yëpp waxuma ko. Biñ ma ko waxee laa waaru, parce que loolu yëpp waxuma ko. Ay waxu rey ak ay am na ñu ma àndaloon ndaw si ak jëkkëram ak loolu yëpp waxuma ko. Man loolu tax bi nga ma ko waxee affaire bi daf maa jaaxal, parce que moom loolu moom ah mën na am, mais man de wax dëgg Yàlla dégguma ko. Ay waxi rey yi moom non non, waxuma ko, ci yow laa ko déggee. Waxul diil bi de, man gisuma ko woon sax parce que dama doon niit fi ma newoon, dafa lëndëm en tali bi amul ay courant yooyu. Dama doon niit sama torso, man bi ma ko jàppee nii sama kanam rek laa freiné, parce que xamaguma lan la ak ni muy dawee. Bi mu dawee ñëw, ma ne ko soxna si looy daw? Loolu laa ko njëkk a laaj, looy daw? Mu ne ma daa am ñu ma indi foofu yi ñu yoole ma foofu. Ma ne ko mbaa yoroo woon bagage? Mu ne ma yoroon naa bagage. Ma ne ko an sa téléphone? Mu ne ma sama téléphone yoruma téléphone. Ma ne ko bagage yi nga yoroon mbaa bariwuñ? Mu naan ma yóbbu na sama bagage ak sama kalpe. Ma ne ko ah, ma ne ko foo jóge, foo dëkk? Mu ne ma Mbuur laa war a ñibbi, jóge jam ñaayo. Ma ne ko léegi comme Mbuur nga war a ñibbi, ma ne ko paasu Mbuur ñaata la? Mu ne ma paasu Mbuur 1500 la. Léegi ma yóbbu ko ba benn ndañe mu retiré 2000 ci sama compte, dem paasal ko 500 ci Njaga Njaay bi, jox ko 1000 francs, ne ko demal ñibbi. Boo demee sama numéro ngi nii, boo demee nga woo ma, bu ko defee ma xam ndax ak nga seen kër ndax agoo seen kër. Mais waxuma ko sama mag fii lañ ko agressé. Dama ne ko sama grand frère, sama frère bi am na ku mu tasel fan yële, noonu lañ ko defoon, dañ ko agressé woon. Fii la tase, fi ñu tase maak yow foofu la tase woon ak kooku. Kooku moom jox nañ ko bagaasam, moom sax moo ñëw di ma ko nettali.
Njaay mi ngi noonu. Léegi nag, comme li ma la wax léegi rek, am na yoo xam ne Njaay bi xewee ci réew, képp ku noppi coupable nga.
Ça dépend.
Wala ku noppi complice nga du moins.
Am na ñu mënta wax.
Non, parce que Aba, imagine oto buy traîner sàkk lu mat 20 jigéen ci li ñu jot a xam ak yi ñu def yëpp, kenn yëgu ko.
Mais xam ki kuy def foo gis dugg fa di nga dugg fa dul génn.
Dëgg la de.
Def nañ ko, d'accord naa, mais bis bi ñu ko defee waruñu ko def kenn de, mais bis bi ñu ko defee ba mu ëpp. Gis nga fañ mujjee.
Fañ mujj.
Addunaa ngi noonu. Li ki njëkk a wax na man li mu wax muy affaire am na ñuñ fa rey. Bon, xëy na peut-être gis nañu sonn, gis nañu tëdd wala ñuy dee dee rek, mais gëw ma ne dee dee nañ quand même.
Xam naa seen ay piège la de.
Waaw, mën na nekk aussi.
Ñoo teg seeni dilu bopp de.
Mën na nekk aussi.
Mel ni ku la jam nga daanu, mel ni ku dee deelu yooyu.
Waa ji tamit ku baax la.
Ci yëf bi lañ de.
Ku baax la, dégg femme bi dafa jógee ci coono ndax ay góor. Mu daje góor gu ko dimbali, teg ko ci yoon ba jox ko xaalis mu dem. Àdduna tëddee noonu.
Oto da lay mbëkk, oto yóbbu la hôpital.
Hôpital te yëpp ay oto lañ.
Njaay, sa waa ji woote na démb de.
Kan ci?
Diop Travel Tour.
Lu ko def sama waay?
Non, waxin la rek. Am Njaay indi Diop.
Dëgg la.
Xam naa moom Woo na ma démb.
Kan la woo? Kon kay sa waay la.
Xam
Ah déet.
Xam naa moom suba dinañ ci ñëw.
Kan?
Ci Diop Travel Tour. Da ci dul xaj, temps bi du ci xaj, mais suba dinañ ñëw ci.
Fu mu la wooyee moom?
Woo na ma téléphone.
Fan la la wooyee?
Ci 150 17 17.
Fu mu la wax ni foofu la ne bi mu lay woo?
Xam ne ci réew mi.
Ah.
Dafa am ñaari Diop Travel Tour wala benn la?
Diop Travel Tour bi ma xam bi ñuy wax ñu ngi ci réew mi.
Ci fan?
Fii Sénégal Njaay, fii.
Waa ci fan?
Ah, xaw ma nag de, xam naa daal mi ngi Sénégal. Te am na tam beneen agence de voyage Njaay bu ñuy wax Calimero Voyage tamit. Te ki ko yor moom tamit ñu koy wax Xaadim, moom tamit ñu ngi koy woo, jotuñu ko.
Dégg goo no stress voyage.
Ci mbirum.
Waaye dimbali ma waaye man aw ma agence
Non, damay laaj kay.
Temps yi moom Njaay.
Mu ci agence yi.
Agence yi ak suuf gi, xam nga keroog maa ngi lay wax.
Ay waay, man ku may jaay billet bu may dem
Maa ngi lay wax fii, maa ngi lay wax fii kaawu El Hadj Samb, El Hadj As Samb. Ñu koy wax Baye Samb Kër Ndiaye Lo. Moom aussi parce que doomam woo naa ko, doomam bu ñuy wax Abbas. Nga xam te ni problème mu suuf ñoom abit moom mooy nekk témoin bi. Woo naa ko, mu ne woon dina wax paa bi mu woote. Paa bi ba tey dégguñu ko. Kaay nag bëri nañ fi lool. Benn yoon la mos a wuyu téléphone ni ma dina ma rappelé. Ba tey rappelé wul, téléphone am tàkkatul. Moom El Hadj ak frère bu ñuy wax Daaw Samb.
Ñu ngi leen di xaar. Li may faral di wax rek, xalaas moom am na mbir yoo xam ne buñ ko fi indi rek ñàkk pexe, mais bu fekkente ne mën nañ koo lijjanti.
Ci suuf
te du yegg fii. Waaw, parce que ñun weer kenn taxuñu. Ñun daal yeete la ñuy def.
Très important mu leer.
Voilà, ak jéem a xeex injustice. Fu ñu jëm?
Allo présidence.